Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiya wal mursalin. Mbokk yi, tey dañuy wax ci ramm. Lu ko waral mooy ñu bëri ci sëriñ si dañuy naxee taalibe yi ni ñoo leen di ramm keroog àllaaxira. Taalibe yu bëri tamit yaakaar ci seeni sëriñ ñu ramm leen keroog àllaaxira. Loolu booylee ko noonu ay tappale la, ay naxaate la. Ramm kenn ko moom, muy Yàlla. Qul lillahi shafaatu jamia. Yàlla nee na yow yonente bi, waxal mbooleem rammu Yàllaa ko moom, nit ki amu ci cër. Rammu nag pour nit def ko ñaari condition. Ñaari condition yëpp islam xamal nañu ko. Bu si njëkk moom mooy kay rammu faaw Yàlla gërëm ko, faaw mu dee ci tawxiid. Kay rammu faaw mu nekk koo xam ni Yàlla moo koy digal mu rammu. Jël leen ñetti kenn condition yi. Kuy rammu faaw nga dee ci tawxiid, doo nekk bokkaalekat, bokkaalekat du rammu. Faaw nga dee ci tawxiid, faaw Yàlla digal la, doo ñëw rek yow di rammu nam la neexee, waaw, ne Paate Moodu samay taalibe la, kaay ma rammu leen. Déedéet, yow Yàlla moo lay digal nga rammu. Yàlla moo ne man zal lazi yashfau indahu illa bi izni, ayatul kursi, yéen ñëpp xam ngeen ko. Amul kenn kuy ramm lu dul ci ndigalu Yàlla. Comme képp kuy ramm ci ndigalu Yàlla ngay ramm. Ñaareel bi, kay ramm du doon bokkaalekat. Sëriñ boo xam ne moom day toog naan sama maama sàkk asmaanu suuf, sëriñ bu naan Yàlla bu taxawee ne yonente bi taxaw ne yowmal qiyaama romb leen, bokkaalekat. Kooku su faatoo ci loolu, Yàlla ko Yàlla jubal balaa muy faatu, waaye su faatoo ci loolu kooku mënul romb ndax bokkaalekat la, bokkaalekat du romb. Yàlla nee na wa maa li zaalimiina min ansaar, parce que kooku deewul ci lu Yàlla gërëm. Ko loolu benn condition la bu ci kuy ramm. Ñaareel bi mooy kuy ramm faaw kañuy ramm aussi faaw mu dee ci tawxiid, ndax ku dee ci bokkaale safara ngay sax. Yàllaa ko wax, inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, Yàlla du jéggal ku faatu ci bokkaale. Beneen bi mooy kañuy rammu day fekk Yàlla gërëm ko. Yàlla mu ne wala yashfauna illa liman irtada, du ñu rammu ku dul ku Yàlla gërëm. Ku Yàlla gërëm mooy ku faatu ci tawxiid, koo xam ne daawul bokkaale. Comme jël leen ñaari condition yi, kay rammu Yàlla moo koy digal kan lay rammu, Yàlla moo koy jox ndigal. Kañuy rammu day fekk mu dee ci tawxiid, day fekk Yàlla gërëm ko. Waaye ku jàpp ni sab sëriñ moom bi nga jébbalu keroog yowmal qiyaam moo lay rammu, da ngay nax sa bopp. Loolu ay naxaate la ak i tappale. Wallahu alam, wa sallallahu.